Ba may commencé émission bi yet, dan na ni pour mën a wax lu intéressé nit ñi, dañuy seet fan la ñu war a démarrer. Ma wax ni ci ñun Sénégal fii nu nekk, dañuy jëlaat benn histoire boo xam ni moo commencé woon 1912. Nu ne la 1912 boobu moo tombeek président bii fi nekk actuellement mu falu. Nawet ñëw, mbënd mu rëy am, ndox mi ni muy wale di dindi suuf si, nu gis ay ndaa ak ay guttak yu bare yoo xam ni dañ ko dencoon. Nit ñi jël yooyu dem carbone 14 analyser ko, nu ni 10 at, 10 000 at a ngi yëpp yaa ngi fi. Kon bu fekkee ni 10 000 at ak nit ñaa ngi woon fii, te booba diine bii ñëwagul, diine catholique ñëwagul, te bokk na ci li nu xàjjale ñun sénégalais yi. Booba Gambie amul ak Sénégal, loolu boole na, bokk na ci li nu xàjjale. Kon dañuy mani leen dañuy ñëwaat, nu àndandoo dellu ba 10 at ak 10 000 at ci ginnaaw pour mën a xool fan la yëpp yi sooxee ak fan lu tax nu mu tuddati yëpp yi xàjjale nu, ak nan la ñuy def ba wëlbatikuwaat àndandoo ñun ñépp ci Sénégal, joxe exemple ci àddina bi. Parce que du tey la nit ñi jéem a fexe nan la diine ànd ak xam-xam, nan la ñuy wax ba nit ñi déggoo. Waaye dañuy wax ni lépp loo xam ni dafa të nit ñi, toujours am na koo xam ni dina koy man. Kon peuple yi nga xam ne ñoo fi nekk, nuy wax civilisation yi dox ba léegi, bu fekkee ne loolu daf leen a të, dama ne fii Sénégal gii war nañ ko man te dinañ ko man it. Loolu moo nekkoon kon sama début ba may wax émission yi. Am na ñoo xam ne dañ naan fan la jëm. Ma ni fan la jëm mooy wax leen yéenay kan d'abord, parce que ku xamul sa bopp, boo moytuwul nga sofantal sa bopp. Kon nan la ñuy def ba xam sunu bopp? Ci la ñu bëgg a sóobu. Kon def naa juróom-ñaari émission ci ginnaaw, juróom-ñaari yépp may wax nattukaay yi nga xam ne moom la ñu def ci alxuraan, parce que dama ni képp ku amul ay nattukaay doo mën a natt dara. Tubaab bi, bi nga xamee ni dafa bëgg natt, dafa bëgg teg ci benn civilisation, dafa wut ay nattukaayam, mais ay nattukaayam. Alxuraan nattukaay yi nu Yàlla, yi Yàlla natte pour defar nu, moom la indi. Kon waxtaan naa ci juróom-ñaari émission. Ci juróom-ñaari émission yooyu laay tibbaate maintenant di ànd ak yéen, parce que mas ngeen ko dégg wala ku ko matula dégg it mu jéem a fexe ba dégg émission yi ma passé pour mën a xam lan laay wax. Nu àndandoo ci lii ma wax ci ginnaaw, nan la ñuy def ba fi mag yi tegoon seen tànk ak fa nu denc làngaa buri bi, nu àndandoo jëli làngaa buri bi indiwaat ko fii. Loolu mooy sunu émission. Kon ci juróom ñetteeli émission bii may def tey, dama leen di fàttali rek ni leen àllarba juñ jot à 15 heures ci heure bii dinañ ko def. Boo la rëccee samedi à midi di na nga ko seetaan. Boo amee lu la ci lënt, samay numéro téléphone ngi. Bu fekkee ne wax ji dafa gudd, numéro nu mu tuddati mel baa ngi. Kon jox naa leen yoon woo xam ne woo manuma leen rëcc yéen. Li ci des nag mooy nu jublu ci mbir mi. Mbir mi mooy islam, parce que bu nee islam rek nit ñi dan naan mooy jullit gi. Déedéet, islam mooy nit. Tey moom laa leen bëgg a waxtaanal. Képp ku contre islam dafa fekk ne xamoo sa bopp. Te dama leen di wax ni get wa wàll gii nga xam ne moom la ñuy dunde, te wax naa leen ko ni bi Yàlla wàccee maam Aadama ak léegi, dañ ni bi ko tubaab yi li nu natt yépp, dañ ni 20,000 at ak ñaar fukk ña du ma si 120,000 ci at nit def na ko ci kaw suuf. Waaye li mu def, loolu mu def ci kaw suuf, nu ni la ki nu jëkk a wàcce, nu ngi ko wàcce Afrique. Kon loolu bu nu koy natt bi, africain bi mooy natte noonu. Mais bu fekkee ne pàcc bii nga xam ne mooy civilisation bii nuy wax nu nekk, civilisation boobu mu ngi commencé, nu ngi ko commencé natt ci yont Yàlla Isaa, nu ni kon dow nañ ci 2000 at ak 16. Ñi mais 20 at ak 2000 at yii nga xam ne dañuy dund, dan la ne amul kenn ku xam foo jëm. Mag ñi danoo fexe fexe ba seen xam-xam boobu nu denc ko ba pare, wëlbatiku jox éléments yi nga xam ne moom lañ doon liggéeyee, nu wàcce ko fii, mais waxuñu leen nan lañ koy defare. Bu dee diine bi, islam bii nga xam ne moo lañuy wax te yont Yàlla Muhammad indi ko, dan la ne Yàlla daf ko koy dafay toog ba ci yàgg, Yàlla wàcce ko ci kawam. Bu dee civilisation bii nga xam ne moom la ñuy wax, tubaab yi indi ko, diine ji Yàlla wàcc ci yont Yàlla Muhammad, ba mu jógee 100 at après ñu dugg Europe, ñoom ñoo leen jox chiffres yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Nu ne chiffres yooyu yëpp, bi mu duggee Europe ak léegi, bi nu commencé def ko muy xam-xam bu dëju, 300 at la. Kon bu ne 100,020 at ak 300 at, xam nga kenn du leen comparer. Waaye dan la ni bii 2000 at yi nuy dund, que muy nit ku ñuul ki, que muy ku weex ki, que muy ku tikk ki, kenn xamu ci foo jëm, parce que manoo wax fi nga jóge. Kon dan la ne ñett ñooñu, bu fekkoon ne dañ leen di def concours, ki nga xam ne mooy jëkk a xam fi mu jóge rek moo leen di raw. Kon fan la ñu jóge moo nu yëkkati tey. Nu commencé donc comme ni ma ko waxe woon ci émission bële, ni leen fan la mag ñi denc yëf yi. Mais kooku, pour ngeen suivre ma, dama leen di fàttale ni leen islam bii may waxe ni la boo ko nattee daf lay jox 372, 372 jox la sab addi juróom-ñaar. Nu ne la mais islam wax ju nu solal mbubb la, comme nit ki bi ko Yàlla di wàcce ci kaw suuf du sol dara, mais bi mu demee ba xàmmee, pour suturaal boppam dafa wut ay mbubb sol. Kon ni nit ki sole mbubb nii ba boo ko gisee naan ay waay mu grand mbubb moo rafet, noonu la mag ña ñoom itam jële xam-xam bi solal ko mbubb. Nu ne la kon nan lanu ko solale mbubb? Nu ne la dañu jël wax bind ko, parce que wax du lu nu mën a jàpp, du lu mën a gis. Kon bu nu demee ba dëj ko ba mën ko bind, kon non seulement jàpp nañ ko, waaye en même temps solal nañ ko mbubb. Pourquoi? Parce que doo gis chiffre yi ci biir. Waaye di leen wax rek ni leen wax bii ci ay chiffre la Yàlla waxe, mbubb mii ay lettre la, nit a ko wax. Kon bi Yàlla wàccee nit ki ci kaw suuf, jëmmu nit ki mooy chiffre yi, wax ji nga xam ni moom la ko jox muy arme muy wax ak moom mooy lettre yi. Nu ne la kon parole bii fa la xam-xam nekk, wax ci wax la xam-xam nekk. Ëpp xam-xam lu Yàlla bind ci kaw suuf moo tax nu man leen a tàggat, parce que dañuy wax di déggante, mën a def ay plan ak yooyu ba lu rëy lu mu rëy rëy, moo xam muy ñay, moo xam muy ngaaka yi ci biir géej, nit ki dina ko mën a rey wala mu tàggat ko.
Kon da ngay gis ni ci xam-xam bii, ci wax ji la xam-xam nekk, waaye ci écriture bi la communication bi nekk, conservation bi, nu nan koy denc. Kon denc bii nga xam ne moom la nu denc, moom la nu andil, mu nekk livre, nu ne kii mooy alxuraan la, te Yàlla ne maa faratnaa fil kitaab min shay, fàttewu ci dara. Kon da ngay gis ni léegi bu nuy wax nit la nuy waxal, nit ki moom fi nekk. Bu neetee islaam rek, te bu nu demee ba ca kanam di ngeen xam lu tax mu nekk mu jàpp juróom-ñaar, jàpp islaam, ni la mooy nit ki rek. Kon kenn du war a mën a contre sa bopp, kenn mënu la bañ sa bopp. Ñàkk a dégg wala ñàkk a xam mooy mën a tax nga contre sa bopp. Parce que boo wëlbatikoo ni man duma nekk ci islam, dafa fekk ne xamoo luy islam. Wala boo nekkee nga ni man ànduma ak Muhammad, da nga xamul ni yow yaay Muhammad. Nu ñëw toujours ci parole, ni ne la parole xel moo koy indi. Waaye écriture matière la, parce que pour que nga bind da ngay ne da yow ci sa bopp da ngay nekk d'abord. Yàlla pour mu nekkal nit ki dafa jël am xel rek, solal ko yàpp, wëlbati ko, tàggat ko muy dox ci kaw suuf. Kon bu fekkee ni wax ji xel a koy moo koy dowal, dan la ni mbind mi matière bi nga xam ni moom la Yàlla def ba nga xam ba nu mën a nekk moo koy dowal. Ni la xel mii mooy indi xam-xam, matière bi mooy indi diine. Parce que diine lu lan lenn la rek, mooy li nga gëm organiser ko. Organisation boobu loolu la ñuy wax diine. Nu ne la kon bu fekkee ne xam-xam 140 lay jàpp, nu ne la diine di jàpp 64, boo leen boolee muy nekk 204, jàpp musaddiqun, mooy ki nga xam ni mooy dëggal. Waaye kiy dëggal dafa fekk ne ñaari yëf a nekk ci biiram. Bu nu boolee ñaari yëf yi lënkale ko, day nekk 210. 210 jàpp xaflatun, mooy kànnaar. Kon kànnaaru jamono bi nga xam ne moom la ñu tëj, moom la mag ñi tëj ba pare dem, nan lañ koy ubbee? Loolu mooy émission bi ñu commencé tey, bëgg leen a waxal ci émission yi ci des fan lañ ko tëj, fan lañ ko denc, nan lañ ko denc ak nan lañ koy ubbi waate. Kon da ngeen di dégg ni jamono bu njëkk ba dañ ko tëj, ubbi jamono ju bees joo xam ne jox jumtukaay rek lañ leen jox, mais waxuñu leen nan lañ koy jëfandikoo. Kon réer gi nga xam ne moom la nu réer ci jamono bii, lenn rek nu ci mën a ginde, muy livre bi nga xam ne Yàlla daf ko teg ni fàttewu ci dara. Parce que nit ki ci boppam ba mu wàccee maam Aadama ba léegi soppeekuwul, jamono it soppeekuwul. Parce que lu ñuy wax jamono mooy Yàlla ba nga xam ne moo defaroon, moo defar àddina, ma ngi fi ba léegi. Suuf si ma ngi fi, jógewu fi, nit ñaa ngi fi. Kon comme dara soppeekuwu fi, nit ñi dañuy dee di dem rek, waaye li fi nekk moom dara bougé wu ci. Pour bu nu demee ba nga xam ni kenn xamatul nan lañ koy dowale, dafa fekk ni kon am na ñoo xam ne dañ ko tàggat. Nan lañ ko tàggate? Loolu mooy waxtaan bi. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne dañ naan lan laay wax ak lan laa bëgg a wax ak nan la li may wax ban sens la am. Mooy bu fekkee ni sonn leen ci dund gii nuy dunde, ñépp di xeex, ñépp di wut alal, ñaaw lu ñaaw rekk jamono, kenn mënatula wóolu kenn. Bu fekkee ne loolu doyu leen ci mën a dëpp, am na ñoo xam ne ñoom dañ ci doyal sëkk.
Kon ñi nga xam ne dañu doyal ci jamono bii nga xam ne nu ngi dow te kenn xamul loo ciy dund, dowa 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 wut xaalis ba pare, bala nga koy am sax bay taxaw dee. Boo dee bàyyi fi njaboot gi duy xeex ak di ñaawoo, loolu rek a fi ne. Waaye li nga xam ne Yàlla daf ci duut baaraam ni lii ngeen war a def ci kaw àddina, ñépp bàyyi nañ ko fa. Kon nu ni yii paase, dama leen ni Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni dafa asamaan ak suuf dafa taqale woon, mu teqale leen, moom mu dem nekk ci asamaan, wut kuutaayam, mu nekk ci kaw suuf. Nu ne la kon ci asamaan si Yàlla moo fa nekk, mais Yàlla mi ba mu fa nekkee, moom buy wax, moom mooy wax ak chiffres yi, mais chiffres yi tuddul adat, parce que bari na yoo xam ne nu ngi koy waxe ci jamono ak nu ngi koy jëfale du noonu. Adat mooy nombre, chiffre raqmu la tudd. Kon ilmul raqmu laa nekk di wax ak yéen nii ba nuy dem ci ilmul adat. Kon Yàlla mooy waxe ci chiffre yi, wàcce xam-xam bi mu ñëw. Xam-xam bi mu egsee ci kaw suuf, nit taxaw di Muhammad, mooy nit miim adam dellu miim deel taxaw ci kaw suuf. Kon Yàlla moo nekk ci kaw, Muhammad nekk ci suuf, wala Yàlla moo nekk ci kaw, nit moo nekk ci kaw suuf. Nu ne la nit ki nag ci kaw suuf day dox, moom du manul yéeg, day dox. Mais dox bi nga xam ne moom lay dox, bu dul woon communication bi mu am, du ko mën a remplir. Moo tax moom ci wax lay utiliser, mooy Europe yi moom lay dowe ci kaw suuf. Kon 13 bi ma waxoon ak 37 bi ma waxoon, mu leer ci seen bopp ne 13 bi mooy jóge ca kaw, 37 bi mooy nekk ci kaw suuf. 13 bi mooy Allahu. Moom tax boo demee ci Lixlaas mu ne xul, waxal, daf lay jox sa responsable, xul, waxal yow looy wax. Nu ne huwa, moom Allahu Yàlla, ahad, kenn rek la. Ahad, ahadiyam boobu mooy 13 bii. Kon 13 bi la Yàllay wàcce, waaye nit moo wàcce ci ba mu egsee ci kaw suuf, nit la nekk. Kooku bu fekkee ne leer na déjà ci bopp nit ñi, parce que def naa ci juróom-ñetti la, juróom-ñaari leçon ci ginnaaw, nu continuer ne Alxuraan livre la. Dama koy comparer ak boroom xam-xam bi toog ni dama bëgg a bind pièce théâtre, bind pièce bi ba mu jeex, mu dem ca ñay def théâtre, mu jox ko maître de scène bi. Kooku day jël acteur yi nga xam ne moo méngook li nu wax ci livre bi, ñu joué waat li nekk ci livre bi. Alxuraan it dan la ni scénario la, mais scénario bi, scène bi yëpp pan koy comme ni naan Sorano wala Grand Théâtre. Fii théâtre bi mooy suuf si, ci ko suuf si jóge ponk pôle nord ba pôle sud, lu mërngalu. Kooku mooy seenu théâtre bi, nu wàcc fi nit ki. Mais ki nga xam ne moo ko wàcce di le créateur, di Allahu, dan la ni lii la wàcce mooy 13. 13 yii nu waxtaan nañ ci lu gudd a gudd, nu ne lii mooy raqmu, lii mooy adat. Raqmu mooy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Bu demee ba 10 rek tuddatul raqmu, mu ngi tudd adat, mooy nombre. Kon ñaar yii fi ne, mais bii nu ne la mooy ci la Yàllay jëfe. Juróom-ñeent yi waxtaan nañ ko luy gudd gudd gudd, mais juróom-ñeent yi boo ko indee ci wax ji, Daf lay jox 371, 311. Nu ne la 311 lu mu jàpp, nu ne la lu ñuul. Lu tax? Parce que fa mu jëm ci lu ñuul kukk lay dugg. Ñeent yii di adat bi nan la ni mooy instrument communication bi, mooy wax, mooy utiliser wax. Kon bu fekkee ni Yàlla daf ni asamaan ak suuf dañu taq, mu séparé leen, moom ci boppam mu dem ca kaw asamaan, wàcce nit ci kaw suuf. Kon moom lii la utiliser, kon lii lay jël maintenant wàcce ko ci kaw suuf. Nu suivre nan la ko wàccee. Daf ni boo demee ci Baqara ci 29eeli aaya bi, daf ni huwa lazi, nan lañ koy waxati, huwa lazi xalaqa samaawaati wal ardi fii, huwa lazi xalaqa maa fil ardi jamian summa stawa alal arsh. Ni dafa bind li ci kaw asamaan ak li ci kaw suuf yépp, daf ko bind pour nit. Ba mu ko bindee ba pare, mu ne fa saweehuma sab'an samawaati, moom mu dem ca kaw asamaan, mu arrangé ko mu nekk juróom-ñaari asamaan. Nit ñaa ngi wax juróom-ñaari asamaan rek, Alxuraan indi na ko. Bi tubaab bi ñëwee, bi mu ko nattee, dafa gis ne sunu atmosphère bi, li ñuy wax jaww, juróom-ñaari couche la. Kon Alxuraan ak li tubaab bi wax benn la. Tubaab bi daf leen jox tur rek. Daf ni asamaan bi ngay jëkk a dal mooy troposphère, après stratosphère, la couche d'ozone, mésosphère, thermosphère, ionosphère, exosphère. Nu ne la juróom-ñaari couche yii nga xam ne moom la kii moom moo nekk bële yële nekk ci kaw, tàng na tàngaay boo xam ni nit mënu ko supporter. Couche d'ozone bii nga xam ne moom la indi, kii moo nekk ci diggante bi di li gën a tàng, mu man ko keeb wàcce loo xam ni dina méngoog dundu nit. Nu tubaab yi ni la couche d'ozone bii mu ngi commencé bët. Moo tax gis nga tàngaay bi ni mu mel, glace ga ca noor di fondre, géej gi yéeg di jël këru nit ñi. Couche d'ozone bii seen civilisation gën a tax mu bët, parce que gaz yi nuy utiliser, moteur yi nuy utiliser, nu ne muy nekk des gaz à effet de serre, muy yéeg, mooy bëtt couche bi. Ñoom bi nu demee ba gis ni couche baa ngi ëpp, oto yi nga xam ni par exemple nu ngi ci àddina bi, nga xam ni des milliards de voitures la, yépp di taalande pëf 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 muy jóg, sans compter usines yi. Dan ni li nu mën a contrôler moom oto la. Kon oto yi, surtout bi nga xam ne day dow ak diesel, gaz bi muy utiliser moo ci gën a grave. Europe ni presque depuis 1990 ni bu nu eggee 2000, defar nañu benn machine boo xam ne day filtrer waat gaz bi pour que mu bañ a yàq sunu asamaan si. Booba fekk na seen garab yi sax day ngal. Bu ngeen xamul luy ngal, mooy buñ ko doon wax fii, mooy garab gi day dem ba am cancer. Moo tax entre 98, 99 ba 2000, oto yu nekkoon Europe ñu werse nu ko ñun Afrique. Oto yi bari lool, nit ñi kontaan lool.
Waaye xamuñu ni sunu musiba la nu indi. Te ñàkk a xam bi nga xam ne ñun sunu autorité yi nga xam ne moo nuy jël sax, mooy peuple bi mu ne waa président danoo bëgg oto yi nga xam ne am na passé na 5 at, mooy bi nu demee ba nga xam ne arrêté nañu loolu, oto yi nga xam ne moo nekkoon ca ginnaaw, nu bëgg nu indil leen ko, nuy demander gouvernement yi nu leen di indil. Mais comme gouvernement yi lu nuy bëgg ku leen woteel, du nu lay wax nit ñi dëgg, ñu leen di autoriser nuy indi ga oto yi pour oto yi gën noo gaañ. Kon da ngay gis ni peuple buy nelaw a fi ne. Waaye nan la ñuy def ba mu yeewu? Mais pour que mu yeewu it, il faut que seeni doom ñi nga xam ne ñoo nangoo jiite, nu jox leen buum gi, nu mën a wax nit ñi dëgg, wala boog nu jàngi ba xam li leen li nuy gaañ nu koy dowal, waaye du nu dugal ci guto. Kon juróom-ñaari asamaan yii nga xam ne Yàlla wax na ko ci Alxuraan, Yàlla bi muy wàccee kon 13 bi waxtaanoon nan ko, dan la ni dafa jël juróom-ñeent yi dugal ko ci ñeent. Ni la bu nu jëlee juróom-ñeent yi, 1, 2, 3, 4 ba 9, kii buñ ko jëlee 1 ba 9 daf lay jox 46, c'est 45. Nga jël kii ba 13 mu jox la 46. Bu dee ci nombre rek mën na ci dugg, waaye bu nu demee ca wax ji, fii day nekk 311, fii nekk 274, du ci mën a dugg. Kon nan la ko Yàlla arrangé? Nu ne la kon dafa jël kees gi nga xam ne mooy keesu nit, mu sotti ci biir jëfukaayam, nu wàcce ko. Mais bi mu ñëwee ci kaw suuf, nekk ku góor ak ku jigéen. Kooku it waxtaanoon nan ko, parce que lii fi ma bëgg a jëm ak yéen, tant que depp leen lii ci seen bopp ak nan la ko Yàlla defee, du ngeen mën a dégg nan la fan la mag ñi awaat ñoom itam ba denc seen xam-xam ba nga xam ni ku dul seeni ñoñ doo ko mën a dégg. Parce que ci mentalité bi nga xam ni moom lañ ko defee, ku mënula xalaate noonu doo ko mën a dégg. Te dañ lay wax it ni kenn du séddale ni ñàkk. Ba Yàllay wàcce ci nit ku ñuul, nit ku ñuul ku téye làmba làngaa buri ba nu naan xam-xam bi nu amoon du xam-xamu nit sax, ndax dépassé na xam-xamu nit, nu xëy sànni ko fa dem. Te Olof Njaay naan junjung kenn du ko wékk ci guerre. Waaye kon xam nga ne waaye mooy am na beneen xalaat bu nu waroon a mën a xalaat lu dul ñun xamuñu dara. Nga gis ni kon bi mu indee ku góor ak ku jigéen, dan la ni dañu jël kees bi ca bu juróom-benn bi muy 274, nu def ko ñaari pàcc, mu des 37, nu jël benn bi de ci 9 ba ca des di 28. 9 bii mooy ku góor ki, 28 bii di ku jigéen ki. Nga boole ñoom ñaar muy 283, jàpp dawrul butlatun mooy le premier rôle. Kon même ci ni mu ko defee sax, boo ñëwee ci alxuraan ak langage bi, dan lay wax sax ki war a jiitu, ku góor kee war a jëkk a liggéey, ku jigéen ki soog ciy tegu. Nu ne la ku jigéen ki moom 302 la yore. Donc xam-xamu xalaat bu xereñ boobu moo ca ku jigéen ki lañ ko def. Waaye it xam-xam bu gaaw lay nekk, parce que moo jàpp it barax. Te bu ngeen xoolee bu baax, bi nu wàccee yont Yàlla Muhammad dafa am 40 at, nu indi ko, ñu jox ko nuboo bi, mu daw ci 23 at, génn àddina. Nu ne la mu ngi génn àddina en 632, nu teg ci 100 at, 732, 100 at pile, gaa yaa ngi Europe, fa lan xeexe, nu jàpp nu téye leen en France. Kon da ngay gis ni ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw la islam bi tas. Ba mu tasee, mu mel ni léegi Mboob moo taaloon rek, mu mel ni dafa giimaat. Nit ñi naan lan la, loolu yëpp dinañ expliquer lan la. Kon dañuy dellu siwaat ci voyage bi nga xam ne moom la Yàlla defloo 13 bi, parce que dañuy wax ni 13 bii moo nekk ca kaw asamaan. Ca kaw asamaan it fa la leer ga ne. Ci suuf fii nu ne la fii aadamaa fi nekk, waaye fa la lëndëm nga nekk it. Mais nu ni la diggante asamaan ak ki fa Yàlla nekk ak lëndëm gi, donc ca kaw asamaan ak suuf juróom ñaari couche a ngi fi, comme ni ma ko waxe woon léegi. Kon nan la Yàlla def? Dafa jël kees gi mooy 10, 11, 12, 13, mu jox la 46, jox la aadama bii nu wax ci alxuraan. Jël ci biir kees gi nu dugal ci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, muy 45. Kon xaj na ci nu traversé loo ko juróom-ñaari couche. Kon couche bu ci nekk booy dal ci kees gi di ci def sa empreinte, du egsi ci biir. Kii moom laay wax sept cieux yi, sab a samawaati. Te Yàlla daf ko wax ci alxuraan sax, boo demee ci sóoratu Mulk, sab an samawaati tibaaxan, mooy ku juróom-ñaari asamaan yu tegloo. Kon da ngay gis ni alxuraan la nit ñi settantalagul, waaye li nuy wër ma ngi ci biir. Nan la nuy def ba nit ñi wëlbatikuwaat, bàyyi dow gi nuy dow wuti ci al wuti alal wula wuti teraangay àddina, seet lan la Yàlla namm ci ñun ci jamono bii pour nu def ko pour am ngërëmam? Loolu moo am solo. Kon bi mu jëlee kees gi sànni ko, mu traversé juróom-ñaari asamaan si, bi mu wàccee fii dafay mel ni conteneur. Comme léegi boo demee, bu ne nee conteneur, ñëpp xam nañ ko, parce que da ngay dem France nga jël mbalit ma fa nekk yépp dugal ci sa conteneur indi teg. Kon conteneur gi ak nu ma manti mel la ca biir dara du ko jot. Lu doon dal ci moom it ci kawam rek lay dal, moom mooy soutenir yépp. Kii mooy conteneur bi. Kon 13 bii ba mu déparé ba muy egsi dafay nekk conteneur, donc nekk aadama. Aadama bii moom 46 bii la alxuraan indi, indiwul bële. Nu ne la aadama kon bi mu wàccee, li muy jëkk a génne ci biiram, ci biir conteneur bi, marchandise bi jëkk a nekk ci biiram ñaar yii la, mais bii la jëkk a génne. Donc 45 bii mu génne mooy aadama. Nu ne la mooy jëfukaayu ni Yàlla, ci la xam-xam bi nekk. Nu wàcce ko muy nit ku ñuul, liggéeya liggéey, tàggat ko tàggat ko ba yépp tag, ba mu téye ko, ba nga xam ne li Yàlla def ci potentiel ci xam-xam yépp xam na ko. Mu ne fekk na booba Afrique pees ba rembat ba Asie, ba nu dem ba Europe. Nu ne léegi kon sunu mbokk yi nga xam ne génn nañ fa, te looy gën a sori di gën a fàtte, di gën a fàtte wax ji nga xam ne moom la nga bàyyi woon ci ginnaaw. Te nu ne la pour nga jóge Afrique nii nekk nit ku ñuul comme man, nga mën a dem ba Europe pour nekk fa lu weex, il faut des milliers et des milliers d'années. Kon da ngay gis ni kon bi nu wàccee conteneur bi, aadama ji bi mu ñëwee dañu tàggat xam-xam bi Afrique ba mu mat. Nu ne léegi nan la ñuy def ba mu egg ca ña nga xam ni dem nanu. Kon liggéey bi jëkk ñii ñoo ko def, te Afrique lañ ko defee. Mu des liggéey bi ci des, Hawa koy def. Mais Hawa mooy conteneur bi ci boppam.
Conteneur bi ci boppam mooy Hawa. Mais conteneur bii bi nga xamee ne dafay jàll asamaan yi, asamaan bu nekk daf ko marqué. Kon bu fekkee ne asamaan bu nekk daf ko marqué, da ngay gis ni kon kii ni muy dowee dootul bokk kii. Ma waxoon leen ca début ba ni leen mag ñi ci seen bopp ba nu koy séparer, li nga xam ne moom la ñu gën a def mooy xàjjale ñaar yi. Parce que wax ji ak jëf ji mooy nit ki benn la, mais ñoom dañu ko rocci def ko ay jumtukaay yoo xam ne moom ngay mën a liggéeye. Mais bi nu ko defee, bi nu demee diggante tubaab bi ba muy jot moom nan la ñuy bindee ca Grèce ak bi nga xamee ni nan la ñuy natte ca Europe, 1500 at passé na fi. Tubaab bi ni la amul benn relation bu am entre diggante ni nuy ko won wuññee ak ni nuy waxe. Xam nga kon kooku réer na ba pare. Mais kon lan la ci mag ñi jublu woon ñoom bi nga xamee ni dañuy bëgg a rattraper ñële ba nu xam, ba nu mën a wax ak ñoom, te du nu leen jox lépp, parce que xam na ne race ku ci nekk sa jikko, et que booy protéger da ngay protéger say ñoñ. Ñoom kan nan la ñu def ba jël xam-xam bi joxe ko, jël ràññee bi téye? Parce que xam-xam ak ràññee am. Même ci alxuraan dañ lay wax furxaan ak xuraan. Furxaan moom la nu moo nekkoon ca yont yàlla Musa. Xuraan am njàngin la, moom la nu jox yont yàlla Muhammad. Kon ñaar yooyu nan la mag ñi def ba xàjjale ko ba nga xam ne ràññee doo ci nekk, même bu fekkee ne dowal nga sa xam-xam sax ban taxaw ci xam-xam bu wóor it, amul dara lu ci wóor wala xamoo foo koy jëme. Loolu mooy li mag ñi gën a def. Kon lépp loo xam ni dañ koy waxtaane ci émission bi passé, ci ñaar yii rek lay nekk. Ñaar yii, bii di Aadama, bii di Hawa. Nu ne la Aadama 45 lay jàpp, Hawa 15 lay jàpp. Nu ne la boo jëlee 45 Aadama bi dafay nekk ñetti yoon Hawa. Nu ne la kii nekk nit ci biir nit ki, parce que buñ la nee kees gi mooy Muhammad bi, mais ci biir kees gi dañ la ne xalaxal insaan min salsaalin, xalaxal insaan min nutfatin. Noonu mu bindee kon ñaar yii ci biir kees gi, noonu la bindee suuf si. Nu ne la suuf si ñaar rekk a fi nekk, suuf ak ndox. Suuf si ci la nit ñi dëkke, ndox mi moom la ñuy suuxate suuf si pour mën a génne gàncax gi. Nu ne la boo jëlee suuf si, ndox mi daf lay joxal bu nu jëlee globe bi diviser ko, nu pàcc ko ñeenti pàcc, ñett yu nga xam ne mooy ndox mi ëpp na ñetti yoon suuf si. Kon nga gis ni ndox mi mooy taxaw taxawaayu aadama, suuf si taxaw taxawaayu Hawa. Kon gis nga fii dañ ko jàllawle. Kon jàllawle bi nga xam ne moom la Yàlla jàllawle yëf yi, ma ngi dépendre ci fii Juróom-ñaari asamaan yii ba mu koy traversé, nan la ko dëppe, nan la yëpp yi dëppoo ba leer gi nekk lëndëm te dara nekk fi lu dul Yàlla. Kon Yàllaa nekk fii ci leer gi, moo nekk fii ci lëndëm gi. Nan la ñuy def ñun ba mën a boole ñaar yi, jóge ci lëndëm gi delluwaat ci leer gi? Kooku mooy li nga xam ne moom la nu mag ñi bàyyeel muy sunu ndono. Di leen fàttali ni ma waxe woon, boo jëlee 13 bii, ni ma ko waxe woon ak waaw, boo jëlee 13 bii ak 37 bii, dan la ni dama ni bu fekkee ni da nga leen a jël nga boole leen, 37 plus 13 daf lay jox 50, jox la wos wala noppale bi nga xam ni ci la ñuy teg cin li. Mais boo leen lëkkalee pour nu liggéey, daf lay jox kon wa bi boo ko joxee mu jox la 56. Nun la 56 mooy al iyaaz, mooy l'espace. Kon ci espace bi rek rek la lay alxuraan di wax, parce que nit ki moo jógee après tas ñëw ci àddina bi. Kon espace bi nga xam ne moo fi la nit nekk di évoluer, moom la la alxuraan di indil, di la wax nan lañ koy tàggate, parce que temps ba moom mag ña tàgg moom la ñu tàggat ba pare tiyel ko seen bopp. Kon nan la ñuy boolee kun ñu itam ñaar yii ba liggéey ci? Émission yi passé dama leen wax ni la boo jëlee 13 bi mu daf lay jox 91, jox la kàllaamal xaddim. Donc kon kàllaama ga jëkk ga nga xam ne ca Yàlla lay jóge, mu ni kun lépp am, ca 13 ba lay jóge. Nga jël 37 bi mu jox la ëwël, nga dowal ko moom itam ba mu sës, mu jox la 703, jox la asaara. Mooy donc topp yi, c'est-à-dire trace yi nga xam ni moom la ñu bàyyi. Kon da ngay gis ni bu fekkee ne 13 bi boo ko jëlee ci 80, mu jox la 91, mooy yoon wi, yoonu wax. Nga jël 37 bi nga calculer ko, mu jox la 703, moo lay jox tànk yi ci yoon wi. Kon dañu teg yoon, teg ay tànk, ni la toppal tànk yi rek. Nan la ñuy toppe tànk yi? Nu wax ni boo leen boolee ñaar yooyu, mu jox la kun fayakun, te kun fayakun la ñëpp di wut. Mais leer gi boo ko indee, da ne waxoon naa la ni boo jëlee 13 bi 455 lay jël, nga jël ëwal bi mu jox la 585, nga boole leen mu jox la 1040. 1040 mooy limite bi. Nga lëkkale leen mu jox la 1046, jox la sidratul muntaha. Nga wëlbati, nga continuer waat loolu, continuer ci 13 bi mu jox la 546, jox la ilmul musaytirun. Nga jël 37 bi mu jox la 730, jox la xulixun, mooy jikko ji. Nga boole leen mu jox la 1276, jox la wa axirina minhum lamaa yalhaqu bihim. Nga lëkkale leen ñoom ñaar mu jox la 1282, jox la noorul awalina wal axirina. Noorul awalina wal axirina boobu nga xam ni moom la ñu bëgg a taxawal, parce que dañu nekk ci aaxir te xamuñu fu nu jëm. Nu bëgg jël nooru awalina boobu mu ñëw leeral nu fan lan koy awee. Nu ne ci ñett. Ñett yooyu moom la ñuy wax ahse ilmul salaasa. Nan la ñuy compter waate xam-xamu ñett? Or damay wax ni sunu civilisation bi ñaar a koy dowal, ñaar ñi koy dowale xeex. Tubaab bi moo yore nu ne xam-xam bi, waaye xam-xamu physique la yore. Naar bi yore diine ji, waaye moom itam diine ji mu yore, diine daf ko askane, daf ko bëgg a askane. Nuy xeex ñoom ci seen biir. Kon la ma raconté woon Ca histoire bi nga xam ni fii la amee ci Sénégal. Ñetteel bi nga xam ni moo ci war a yokk si, ba mu dikkee ni mëng ni dootul wax, muy Njaajaan. Jigéenu séréer bi daf ni kii mën naa ko wax loo, jël ñaari xeer yi rek teg, muy daanu ba ci yàgg munu ko ñett la. Kon da ngay gis ni ñett yooyu te Yàlla ñetti raas la bind: ku ñuul, ku weex, ku tikk. Wàcce yépp yi ci ku ñuul. Kon bu nuy jël treize bi mooy ku ñuul ki, bu nuy jël ñaar yi ci des, ku tikk ket ku weex ki mooy ëwël bi. Ñoom ñaar bu nuy xeex, kon ki leen sañ, ki leen meññi rekk leen mën a jubale. Kon nit ku ñuul ki di ma déglu ci kàllaama bi may wax, dinaa dem ak yéen ci seen maam yi, fan lañ ko denc ak nan lañ ko denc ak seen maam yi ko yëkkati fii. Ni leen sas wi nga xam ne moom la ñu sas àddi la Yàlla sas nit ki àddina ci jamono bi, sas ko nit ci boppam, ma ngi ko gàll ci loosu nit ku ñuul. Parce que tubaab bi moom xam na ni échec na. Naar bi diina jëm yore xam na ni ni mu ko defee, ni mu ko téye du noonu. Tubaab bi moo wëlbatiku ni avenir baa ngi ci Afrique, waaye du Afrique buy toppe. Ki war a jiitu manul toppe. Ki war a jiitu mooy de aw ci gët kanam rek, waaye manul topp ci ginnaaw ba pare ni maa jiitu. Kon ñun bu nu bëggee jiitu waat, ñiy xeex ku ci nekk nu wax la li nga yore ak nan lañ koy defare. Dañuy topp sunu maam yi lanu liggéeyoon, Yàlla indiwaatal nu ko, jox nu ko alxuraan, wàcce ko ci yonent bu tedd bi ni fàttewu ci dara. Nu wëlbatikuwaat ñu itam tàggataat alxuraan, seetaat nan lañ koy defee. Kon fii nu toll, dama bëgg nga bës sa baaraam foofu ba àllarba nu wëlbatiku nag dugg ci sujet bi dëgg dëgg dëgg, alxuraan nan la Yàlla tàggate mbir mi ak nan lañ koy war a mën a wëlbatikuwaat jël, nan lañ koy defaraat ba nga xam ne ñun ci sunu bopp ñoo nekkoon fële te nooy nekkaat fii. Nu ne la émission bi passé waxoon naa ko, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima uxliq. Allahumma ne xam nga dan Yàlla dafa ñaan gi ka ko ki ko ñaan fa mu egg dafa sori. Daf ne ñun setunu set goo xam ne sax war nañu mën a julli ci yonent bi. Kon Yàlla yow jullil nu ci yonent bi nga xam ni lii tëju woon moo ko ubbi, parce que civilisation bi moo ko jo li ñoom li ñuy jëfandikoo moo leen ko jox. Wal xaatimi li maa sabaxa moo tëj it la nga xam ne moo jiitu woon. Kon nan la ñuy wëlbatikoo waat xëcc bi nga xam ne jiitu woon moo jiitu woon ak bii nu ubbi, lëkkale waat leen ba mën a àndandoo dem. Kon foofu laay tàggatoo ak yéen, di leen wax ni képp koo xam ni émission yiy passé am na lu la ci rëcc, da ngay fexe ba jot ko, parce que bu ma duggee maintenant ci mag ñi fan lañu aw ak nan lañ koy defee, dootuma deltu ginnaaw, dootuma ko lépp. Joxe naa assez d'éléments yoo xam ni bu may wax man bu ki ma suivre dina ko mën a dégg. Li ci des nag du góor, du man, du xam. Yàllaay wax ci man di mooy dégg ci yéen. Moo nu tiim ñun ñépp nag. Li mu bëgg daf ne bu fekkoon ne benn minute la sax ci àddina dina indiwaat ordre bi, te fi mu ne désordre bi bari na trop ci àddina. Kon sama mbokk jullit yi, képp koo xam ne yaa ngi dégg kàllaama bi may waxe, nanu jàppante seetaat nan la ñuy def ci alxuraan ji ba wëlbatikuwaat na mag ña nekk woon premier, nu nekkaat ko premier. Foofu laa yem ak yéen. E Di leen baalu xàq nag, bu wax ji juunoo lu ci juunu nga xam ni ci man la, waaye lépp loo nga xam ne moo ma yitteel mooy wax ju rafet ju tegu ci yoon, ànd ak yéen nu seet nan la ñuy def ba mbañ gi nga xam ne mag ñi bi nu ñëwee, bi tubaab yi ñëwee nu koy bañ, ban naan ñaani bañ naa, nu bañ a waat ko noonu te bañ a wëlbatiku jël sunu doom yi nuy xaabaabal ci toppe rek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad